Dégg nga? Waatiyu llaha, topp leen Yàlla. Waatiyu rasul, topp leen yenent bi. Waxdaru, wattandiku leen ak mooy Yàlla. Fa in tawallaytum, su ngeen dumooyee ba ñu topp Yàlla ak ab yenentam nag, faalamu, yëg leen, annama ala rasulina, duma lu dul war na sunu yenent, sunu ndaw, albalaag. Li war sunu yenent daal mooy jotal almubin. Kon nag yow ustaas nga, sëriñ nga, borom xam-xam nga, li la war rek mooy wax. Soo waxee ba pare, dégager nga sa responsabilité. Bañ waxee lii nag, lenn ci saxaaba yi ne diw de faatu woon na te këram gi mi ngi ko gañe woon ca carte ga, nagam yi mi ngi ko gañe woon ca carte ga. Kii ne diw de sa faatu na, nangam ne mi ngi ko gañe woon ca carte ga, lu ne ñu ne mi ngi ko gañe woon ca carte, loolu de xaw ma nu mu koy layee ca kanamu Yàlla. Di ko métti lu lool. Alquran dikk nag ne képp koo xam ne avant ñu koy tere gañe woon nga ci kër, gañe ci oto, gañe ci loo ci mën di gañe, baal nañ la ko avant ñu koy tere. Waaye gannaaw bañ ko tere nag, gañe gi mënatut a ne. Mbaa dégg nga lool? Waaw kay, loolu la bëgg a wax. Laysa junaaxun lay soxla nag. Laysa junaaxun, déet benn bàkkaar di war. Ala lazina, ci kaw gaa yi nga xam ne amanu, gëm nañu Yàlla, wa amilu saalihaati, ñuy def farata ak naafile, fii maa, ci lépp loo xam ne taimu, jëfandikoo woon nañu ko ca sàngara ga ak karta ga avant xaraam di am. Amuñ ci benn bàkkaar, mooy baal naa leen ko. Ida mattakaw, ndegam gannaaw ba ñu ko teree moytu nañ lu xaraam loolu le. Wa amanu, ñu gëm, wa amilu saalihaati, ñuy def farata yi ak naafile yi, su mattakaw, topp ñu mu gën a moytu. Wa amanu, ñu gëm, mooy ñu sax ci ngëm ga. Su ma taxaw, topp ñu gën a moytundiku. Waax sanu it, ñu rafetal seeni jëf. Baatu taqwa boobu indi na ko fa ñetti yoon. Dégg nga? Benn bi di taxaw maqaamul islaam, maqaamul iman, maqaamul ihsaan. Maqaamu njëkk bi di islaam mooy nangoo woor, nangoo julli, nangoo tudd Yàlla, ci ngay nekkee ci maqaamul islaam di. Soo toxaloo foofu nag, nga yëg ne am na manqué manqué yu nekk ci sa xol bi, di jikko yu ñaaw, rëy, iñaan, ngistal, daraja, soxor, siis, yéem sa bopp, façon yu sew sewaan, jikko yu sew sew yooyu nga yéeg ne ñu ngi ci sa xol bi, nga fexee dégager ko nag, dindi ko, ci ngay tollee ci maqaamul imaan. Soo demee nag ba nga xam ne foofu jaar na yoon, mooy taqwa ñaareel bi. Soo demee ba nga xam ne foofu jàll nga ci martaba boobu nag, léegi nag yaa ngay àgg ca maqaamul ihsaan, mooy doo fi gisati lu dul Yàlla, doo fi bëggati lu dul Yàlla, looy def rek Yàlla la. Sa toog Yàlla la, sa jug Yàlla la, sa lekk Yàlla, koy jox loxo Yàlla la, lépp Yàlla la. Maanaam loo ci def rek da nga koy def ngir Yàlla, te day rafet rafet ba nga xam ne da ngay jàpp ne Yàlla ak lay gis. Kooku mooy bu ñetteel bi ci firim ahlul ishaaraat nag laa la wax. Wallahu, Yàlla, yuhibbu, bëgg na, al muhsinin, ñi nga xam ne way rafetal lañu, Yàlla bëgg na leen. Dégg nga wax baax. Yenent bi ba ñu demee Hudaybiya, Yàlla dogal mbooloo ma ko daroon mat 1400 nit. Ba ñëwee ba Zi Xulayfa, ay rumeur dikkal leen na rey nañ Seydina Usmaan. Fañ toog nag di xaar di leerlu. Yàlla xam nga boo armale aj xaraam na ngay rëbbu rab, comme niñ ko jànge woon démb ci boppu saar bi. Rab yi nag dañuy ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba ñuuxu gaa yi, lëg yeeg, cokkeer yeeg, jaar yeeg, dégg nga maam, wel yeeg. Xam nga wel? Wel kay doo ko xam. Xam nga wel biraan kii yow de, yow waa baax na. Yëpp ñëw ba leen di ñuuxu te Yàlla ne ba bañ laal ko rek. Mu mel ni mool moo xam ne rek géej gi dafa kaaya, bis bi mu ñàkk tëm bi, jën yi ñëw a ñëw a ñëw a ñëw ñëw bay taaru ci kawam te ñëwu leen laal. Ngir gouvernement def ne tey bu kenn nappi, dañuy aj fan yi géej gi. Xam nga am na jamono bu jamono ale ay dar, am na jamono bu ñu fi naan dañuy tëj géej géej, tëj ko ay nangami weer ak yu kenn xamul. Loolu xewoon na fi. Xam nga loolu day dawal seen yaram yi, Yàlla na ba ngeen laal ko. Loolee Lay nettali fii. Loo teg? Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla la yab Yàlla nag di yonent bi di xamal Yàlla, yonent bi xamal gaa yi ne leen Yàlla moo leen di nattu fii comme ni mu nattoon asxaabu ayla, di seet ba xam daa ngeen laal rab yi wala du ngeen ko laal. Gaa yi seen yaram di daw ndax niñ nekkee ay rëbb. La yabluwannakum, ginnaaw dana leen nattu allahu Yàlla sunu boroom bi shay'in, ci ay mbir yoo xam ne moo koy yebal ba ngeen gis ko nii mu yomb leen lool, waaye loxo du ko ñemee laal. Dégg nga ko bu baax. Tanaaluhu, nga xam ne dana mën a jottali koo rab wa ay diikum, nga xam ne boo ne nii rek jàpp ko saa ngay jël fett wala laspeer wala lu mën di doon. Rab bi di ñëw bay tëb di dal ci seen kaw te ñu muñ kaa laal. Xam nga nattu fa la yem ci loo bëgg. Day na waar de. Wari maaxukum, ak seen guntux yi mooy seen xeej yi. Yàlla def lii li Yàlla ma pour na feeñal xamam allahuma Yàlla man yakaafu, seet ku ko ragal bil xay bi, seet ba xam kan moo ko ragal ci kumpa, ndax da nga bàyyi lim la tere. Ah, jigéen la, xaraam na la, yaag moom ci benn barab kese kese, mel na na mu war a mel foofa, xam nga ne ragal Yàlla la fay génne. Nañ waxante dëgg rek, ragal Yàlla moo la mën a génne foofu. Ragal Yàlla képp képp, gisoo ku naan laa déet, ku naan laa waaw dara, te mel na na mu waru mel kooku, boo fu xalaatul Yàlla dama ne doo ci génn laa la wax. Nii rek la demee woon ci rab yi foofu bil xaybi. Fa man i'tadaa, képp koo xam ne jël gëti na baada zalika, gannaaw loolu, fa lahu, ñeel na ko adaabun, ay duma, alimun, yu méttee métti. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa taqtulu, bu leen rey asayda, aw rab, te wantum mbir moom yéen xurumun, way armal ngeen aj mbaa ngeen armal umra. Fa man qatalahu, képp ku rey aw rab, minkum, ci yéen, mutaamidan, mbir moom muy aji tay rab ray rab wa, kaay sanction baa ngi ni, fa jazaun, war na ci moom ak pay. Nga nekk demal mu ne misluma, comme la nga xam ne xatala, rey na ko, mina naami, ci juru kër ga. Rab bi nga rey ci àll bi, ci forêt bi, bi nga fi rey, dañuy seet bu muy tolloog ci juri kër yi, sariya ne la kaay rendi booba, te yow doo ci lekk, soo paree da nga koy joxe. Ñi koy àtte nag mooy ñu maandu. Waaw kay, nagu njaay àll nga rey mooy kooba. Xamoon nga ne kooba mooy nagu njaay àll? Xamoo ko woon de. Kooba moom la ñuy wax nagu njaay àll. Sénégalais yi rek ñooy jiji ban naa ko kooba nga di wax ab barajo nga ak yu kenn xamul, waaye kooba mooy nagu njaay àll. Doo gis béjjën yooyu Yékini daan yor buy bëri, béjjën yooyu béjjënu kooba la. Xamoo ko woon. Waaw kay, ma ngoog. Ab kooba nga rey, kooba yi Sénégal woo mooy kooba yi Sénégal di wax fii nag ci rajo yeeg télé yeeg yooyu ak yu kenn xamul, waxuma kooba boobu de. Kon bu boobaa nag fii ngay rey, da nga rëbb kooba, nag fii ngay rey. Kiwél nga rey, biis la, ñu ne rendil ab gàtt. Petax nga rey, rendil ginaar. Lenn lu ci ne ak la mu tolloog. Dégg nga bu baax. Yaxkumu, dana àtte bihi, ci lu yam ni la nga rey, zaway adlin, ñaar ñay way maandu, minkum, ci yéen jullit ñi. Dañuy seet ñaar ñu maandu nga xam ne mën nañu à peu près natt li nga rey, ban rab lay mën a tolloog ci rabi kër yi, ci juri kër yi, ñu ne rendil booba, saraxe ko. Hadiyan, mbir moom mu nekk hadiyu boo xam ne dañ koy rendi ci kaaba ga, saraxe ko miskin yi ñu lekk ko. Hadiyu la boo xam ne baaligal kaaba, ay jotale ci kaaba ga, dem dañ ko yóbbu ba ci kaaba ga, rey ko foofa, saraxe ko. Aw kafaaratun, wala ngeen far la ngeen rey. Dégg nga bu baax. Wala ngeen fare bàkkaaru la ngeen reyee, taamu masaakiin, ngeen leel ay miskin. Seet ñu ñàkk, ngeen jox leen lu nu lekk. Ngeen xayma rab wa ñaata kilo la, nga génne lu toll noonu ci ceeb, génne wala nga génne ko ci dugub wala ci mboq wala ba mu jeex. Dégg nga wax bu baax. Aw adlu zalika, wala lu tolloog ñam wa. Rab wa nga rey 30 kilo la. Ah, amuloo gàtt boo rey, amuloo ñam woo joxe. Yàlla ne déet, sanction bi du gaaw wàcc de. Waral 30 fan, comme rab bi 30 kilo la, 30 fan la. Bu 5 kilo, 5 fan. Bu 5 fan. Bu fekkoon dafa nekk 5 kilo nag ak genn wàll la ci borom lawal tegoon nag, da ngay mottali 6 fan ngay def.
Au lieu que nga naan damay woor 5 fan yi ak genn wàllu fan, boo mel ni njaayeen bii may nettali mel ni baara ba ñu wooree ku woor bisu tam xarit mel ni nga woor nga jamono yëpp. Waa ji daal li ma lay wax ci tiir laa ko gis. Waa ji dafa woor a woor ba digg bëccëg bi rek ne ah kon de man war naa genn wàllu jamono man. Waaw, daal di dog. Ne nañ ku ko woor bis bi yëpp, man woor naa genn wàllu bis, genn wàllu jamono moom doy na ma sëkk man ci yool. Kii kay xam nga ne njaay dëgg la sant. Kon ah demal ci Rawihul Xuluba, saawa Rawihul Xuluba ma ngoog. Kon amuloo ñam, amuloo gàtt boo fayee, seetal gàtt la nga rey na mu toll ci ay kilo nga woor fan yooya. Li yazuqa pour na mos moom ma rendi rab wa wa baala amrihi diis diisu payu jëf ji mu def. Comme Yàlla ne woon bu leen ko def, mu def ko, Yàlla teg ko sanction boobu. Afa baal na Allahu Yàlla sunu boroom amma salafa ca la paase woon ci bu njëkk ba ngeen daan armal aj ba pare di rëbbu rab avant ñu koy xaraamal, la ngeen ci daan def moom baal naa leen ko, waaye gannaaw ba mu xaraamee ko ko fay def da ngay fay de. Wa man aada, dégg loo, képp ku delluwaat ca mbir ma gannaaw ba ko Yàlla teree, fa yantaqimu dana duma Allahu Yàlla minhu ci moom. Wallahu Yàlla sunu boroom azizun aji not ci nguuram la, waaye xakki zuntiqaamin boromuk fayu la, mooy boromu sanction la yoo xam ne dana ko teg koo xam ne dangaa tooñ ci tayaange mu teg la ko. Lii ñuy bëgg a wax fii nag dafa am koo xam ne dafa armal aj ba yewi ko ca armal ga, déet armalul sax nag, saxaaba yi ñenn ci ñoom ñoo armaloon ànd ak Yonent bi, am koo xam ne moom armalut woon pour bokk ca Hudaybiya yi ca armalut woon, mu dem rëbb rab nag. Ba mu rëbbee rab wa wàjj ci gaa yi, kenn ku ne di tiislu, ndax comme ñu ngi ci armalu gi rek te yeewi kooguñu, yaakaar nañ ne waruñ cee mën a lekk. Ba coow li demee ba si Yonent bi, Yonent bi laaj ana la des ca lakk wa, ñu ne ko mi ngi ni mu barkeelu pour yeewi saxaaba yi, xam leen ne yéen ñi nga xam ne yéen a armal, yéen lañ tere rëbb gi, waaye bu ko nit rëbbee te moom ma ko rëbb armalul, am nga droit lekk ci. Mbaa dégg nga loolu? Loolu junj fii. Uxilla daganaleef na lakum ñeel leen saydul baxri rëbbu géej, jën la mool ba jàppi te yaa ngi armal aj, tere wuñ la ko di. Wa taamuhu ak ñamu géej, lépp loo xam ne géej gi da kaa gëq nga mën ka lekk, mën nga kaa jël. Mataan mu nekk ab yóbbal, mbir moom mu nekk yóbbal lakum ñeel leen boo xam ne daa ngeen ko jëfandikoo. Wali sayyaarati, wali sayyaarati ñeel na tukkikat yi ci yéen la géej géej gëq wala géej géej joxe ñuy ut yóbbal. Wa xurrima xaraamaleef na aleykum ci yéen ñi armal aj saydul barri rëbbug jéeri, waaye lu ñu rëbbee ca jéeri ja te ka ko rëbbu armalul, yow mi armal mën nga kaa lekk. Maa dumtum feeg yéen a ngi sax xuruma mbir moom di aji armal. Dégg nga? Wattaqullaha ragal leen Yàlla, alladi Yàlla ma nga xam ne tuxsaruun dees na leen fang yéen ñëpp dajale leen ci kanam. Jaala mu jël na wala def na allahu Yàlla sunu boroom moom moo def alkaabata kaaba gii albayta muy néeg alxaraama di bañ ormaal. Boo gisee nag mu indi foofu yooyu yëpp, dafa am néeg boo xam ne baytul qasam dañ ko tabaxoon tuddee ko kaaba ci Yaman, tax muy jañ lënt-lënt, tax mu ne albaytal xaraam. Dégg nga bu baax, loolu la. Am ñu ne da ko def mu nekk alfu bayaan noonu rek pour leeral, waaye jañ lënt-lënt bi daal moo gën lënt, moo gën lëng, ngir am na ñu tabaxoon ca jooja la jamono ci giir xasaam tabax fa benn néeg tuddee ko Kaaba, Kaabatul Yamaani lañ ko tuddee woon. Léegi nag mu ne al baytul xaraam, mu leeral ko. Dégg nga? Aha, kaaba gi nag Yàllaa ko def xiyaaman mbir moom muy way taxawee mbiri nit ñi ci seen diine, li naa si ñeel nit ñi suñ bëggee aj wër kaaba gi ñëw naafila ak ya cay bàyyi ko ci xeeti yiw yëpp, sunu borom nee na maa def lii. Wa shahra ak weer wa alxaraama ya di yañ ormaal, ñeenti weer yi nga xam ne dañoo xaraamal ku ca xeex di digg Tabaski, Tamxarit ak Rajab, pour lan ngeen xàmmee ci weer yi ngeen war a xeex ak yi ngeen warul xeex. Wala hadiya ak hadiya itam maa ko def mbir moom muy nekk loo xam ne da ngeen ciy taxawee seen mbiri diini yi.
Ni ngeen ci taxawee seen mbiri diine nag, hadi bi wax nañ la toujours, ku ko gis xam ne lii lu ñu jëmee Màkka la, kenn waru ko laal. Bu fekkee dañu ko ràngal itam, def ci jigéen bi ay critères yoo xam ne ku ko gis day xam ne lii lu ñu war a rendi la, mu bàyyi ko. Loolu mooy wal hadi ak hadi yi, wal xalaayid ak xalaayid yi, mooy yi ñu ràngal yi, ngeen xam ne yii yu am borom la te dañ koy jox Yàlla, day xaar barab ba rek. Zalika li ma fi tudd daal maa ko def li taalamu pour ngeen xam anna Allaha naka Yàlla yaalamu xam na maa fi samawaati wa maa fi l ardi. Pour ngeen xam ne Yàlla xam ne li ci asamaan ak suuf. Wa anna Allaha naka sama borom alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lu ne. Kon nag fi ma leen jaarlu jaar leen fa su ngeen bëggee jàmm. Yaalamu xam leen ne anna Allaha naka sunu boroom shadidul iqaab ku tar ay duma la ci ay noonam. Wa anna Allaha naka sama boroom gafurun ku bëri sutura la ci ay gaayam, waaye rahimun ku bëri yërmande la ci ñi ko nangul. Maa ala rasul xamal ne warul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga ko baax a baax. Illal balaag lu dul ak jotal. Yow itam dara warut la lu dul ak jotal rek, yow borom xam-xam di wala yow sëriñ bi. La ca des nag ca loxol Yàlla la ne. Wallahu Yàlla sunu boroom yaalamu xam na bu baax maa tubduna lépp lu ngeen di feeñal ci jëf yi, xam naa ko. Bu jaaree yoon xam naa ko, bu jaarul yoon xam naa ko man sunu borom. Wa maa taktumuun ak lépp lu ngeen di nëbb nga xam ne ñemewu leen mu jëm kaw, sunu borom nee na xam naa ko. Dégg nga? Xul leen laa yastawi du mës a tolloo mukk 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 alxabiisu lu xaraam wa tayibu ak lu dagan. Lu bon ak lu baax du nu mës a yam. Dégg nga bu baax a baax, du nu mës a tolloo. Walaw ajabaka doonte kontaan loo na la, doonte kon yéem na la yow jullit bi, kasratul xabiisi bërig lu bon la. Du tax mu soppeeku lu bon de. Waaye gaa ñëpp léegi xam nga léegi tax bon. Lu bon loolu bëri waaye gi àgg na soo koy moo waaye sa waay daal gaa yi ñëpp a nga koy def. Doo ko fi njëkkee, doo ko fi mujjee. Booba la la seytaane dugg nag. Dugg na. Wax nga dëgg de, ay ustaas ku mu jàngoog ma ngoog. Ndeysaan téere yi dañ ciy nettal si Abdou Khadir Jilani radiyallahu anhu. Ba muy jaamu Yàlla di jaamu Yàlla ba Iblis feeñu ko ci biir xalwa, naka man la sa borom kontaan naa ci yow. Lépp lu daganoon ci yow rek wala lépp lu xaraamoon ci yow rek dagan na. Cheikh Abdou Khadir Jilani ne ko tuug. Iblis nan kamuus di giim di giim di giim ba ne kamuus. Xam nga giim? Baara yow daal dëgg-dëgg yoroo ko quoi. Booy taal jàngu di jàng xal yi wala sax xal nga taal ko ni mu jekki-jekki di fay ndànk-ndànk, loolu la ñuy wax gam giim jëm ba fay noonu. Foofu nag laaj bi ma fa war a dugal ñëwu mu ko laaj. Seydou nag xam ne li ma bëgg a laaj foofu, yow it xam nga ko waaye ñëwuma ko. Xam nga li ma wax de. Ah, jinne xam na joxute waa rawatina bu xonq ba. Dégg nga ñu dem ba ko góor gi ne tuug mu ne kamuus fay dem ba mu yàgg Iblis ñëw ne góor gi noo def ba xam ne man la. Cheikh Abdou Khadir Jilaani ne ko Yàlla de ba muy waxanteeg yent Yàlla Moussa, nopp yent Yàlla Moussa dafa dégg, kawar yi di dégg, bakkan bi dégg, der bi dégg, tànk yeeg loxo yi fépp di déggee kàddu gu Yàlla gi fu ne. Man nag ba ngay wax ak man sama noppi doo nga dégg, moo tax ma xam ne doo Yàlla. Caw na ko de. Mu nekk nag lii nag daaneel naa ci ay nit Yàlla yu bëree bëree bëri yu yaakaaroon na àgg nañu, li ma ci wàcc kenn xamul nu mu toll. Ci la ko waxee woon aaya ji nag. Dégg nga ko baax. Kon lu bon su bëree ba ñëpp di ko def nekk lu xaraam, bul ne léegi ñëpp a ngi koy def rek da nga kaa war a def. Déedéet, ndax bàkkaar bu ñëwee na muy waree gaaye la lay waree di. Yaa ulil albaab, yéen borom xel yi. Gis nga kon foofu Yàlla borom xel yi lay wax ak yonent bi dafa wax ne wala takun immaatan. Immaa mooy koo xam ne lan nga tax nga nit ñaa ngi koy def ma di ko def waaye xamoo cëslaay li. Lan moo tax ngay sol peew? Nga ne maa gis nit ñi sol peew moo tax mu sol peew. Ah, lan moo tax ngay def cag daawun? Nga ne damaa gis nit ñi di ko def. Loolu mooy immaa. Lépp daal da ngaa gis nit ñi di ko def rek, yow daal sikkim nga fu nit ñi geestu jëm rek Nga geesu jëm fa. Mooy lii Alquran daf ko tere. Fattaqullaa. Léegi nag boo amee xel tey jëfandikoo sa xel, du ne lu nit ñi def nga def ko. War nga xam teg ci laay li. Laallakum ndax leen tuflihuna ngeen mën a texe. Alquran nag doon jàngale ndax yenent bi dafa mës toog saxaaba yi, yenent bi ne leen Yàlla farataal na ci yéen aj, kon aj leen. Ñu nekk yenent bi ndax benn at? Yenent bi daal di noppi. Ndax at mu ne la ñuy aji wala benn at? Yenent bi daal di noppi. Yenent bi ne Yàlla farataal na ci yéen aj, aj leen. Saxaaba yi ne ko waa at mu jot lay doon wala benn at? Yenent bi noppi. Ba ka saxaaba yi delloosiwaat laaj bi, yenent bi ne leen benn at rek. Mu leen waaw yi léegi su ma waxoon waaw at mu jot aj nekk farata ci yéen, te waaw bu ngeen amulee kàttan ngeen bàyyi ko, da ngeen yàqu comme xeet yi leen fi jiitu woon ba ñu mooyee seen ndigali yenent la leen ca dal. Kon su Yàlla farataalee ay farata, yem leen ca na mu farataalee. Su ma noppee ci ay mbir, noppiwuma ngir fàtte ko, Yàlla it noppiwul ngir fàtte ko, dakaa bàyyi rek ngir yërëm leen. Loolo tax am ñu ne déedéet, saabu nusul bi mooy yenent bi moo doon waxtaan ba mu yàgg, benn waay jug ne ko an sama baay, mu ne ko ma nga sawara, mu ne ko yow an sa baay, mu ne ko ma nga sawara. Di tere yenn laaj yi. Waaw, laaj yu bëri moom baaxul, dañ koy tere. Loolu lay nettali fii. Aywa, laa tas yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ñun ñii lay wax, laa tasalu bu leen di laaj an asiya ci ay mbir yoo xam ne in tubda bu fekkee feeñal nañu lakum ñeel mbir ma ca tontu ma, suñ leen ci tontulee tasukum mu naqari leen. Am na laaj yoo xam ne boo koy laaj-laajee suñ la ci tontu rek mu naqari la. Kon suñ bàyyee mu sedd jënd galaas, yow it jëndal galaas, waaye ñuy jënd galaas ngay taal di boyal rek, bu yàggee watul doo ci am lu la gënal de, doo ci am lu la gënal de. Léeg-léeg nga gis koo xam ne na mu juddoo dafa jiitu alxayri, comme dafa jiitu alxayri nag di sonal nit, di sonal nit kan mooy baayam wala kan mooy yaayam, ŋàppati ngoole di dugg ci yooyu. Ah, léeg-léeg mu xam ci loo xam ne bëgg ko woon a xam de. Kon nag laaj yu bëri moom farata rek ngay laaj, la ca des moom nga nekk yal banding ci suuf. Wa in tasalu su ngeen laajee anaha ci ay mbir xiina yunazzalu alquran, jamono bi ñu alquran di wàcc ci yenent bi, ah tubda lakum de, dañuy feeñal la ngeen di laaj tontu ba, te boobaa mën na leen a naqari. Waaw, yenent bi nag li mu waxoon moom leer na. Inna Allaha yanhaakum an qiilin wa qaalin wa kasrati su'aali wa idaati l maal. Yàlla tere na leen la góor gi Ibu Saaxo doon wax, xul toog xaala ak xiilaa am neef naag nee na, ah ak bërig laaj ak sànq alal ci lu dul yoon baaxul. Wala subi su'aalin ma dumtu xayya asaaral jaysu am rakibal amiru. Loolu la benn waykat wax, tabarakallah. Kon nag laaj yu bëri moom dañu koy tere, te su alquran dee wàcc, alquran moom da koy leeral. Wallahu Yàlla nag xafuurun ku bëri sutura la, waaye xalimun ku ànd ak sagoom la ci mbir yi, du jekki-jekki du ma leen. Ndax xat saalaha laajoon na xaw mun aw nit min qablikum la leen fi jiitu woon, xeet yi leen fi jiitu woon am na lu ñu laajoon seeni yenent, seeni yenent wax leen ko mënuñu ko, musiba fekk leen ci. Su ma asbahu topp mujj nañu kaafirin di way weddi bihaa ca mbir ma. Yàlla nag di delloo si waat yéeféer yi, dafa am lu ñuy wax baxiir. Baxiir nag ak baat yooyu, ñeenti baat yooyu bëri nay firin lool, waaye baxiir daal boo ko déggee mooy giléem goo xam ne dafa am 10 doom, ñu xotti nopp ba bàyyi ko ne kenn dootu ko sàmmooti, kenn dootu ko jëriñooti, kooku mooy baxiir. Saayiba nag mooy boo xam ne tabaarakallaahu boromam dafa ñib si ci tukki ne wala ne su ma ñibbee sama tukki bii wala ma wér ci sama jàngoro ji wala sama nangam nangam bii, boobaa sama gàtt sama kii bii boyal naa ko bàyyee ko Yàlla yeeg yooyu, kenn dootu ko ratati daal. Dañ koy bàyyi naaga gi, kenn dootu ko ratati, kenn dootu ko warate, kenn dootu ko ratati.
Boobu mooy saayiba. Dégg nga? Wasila nag mooy boo xam ne am na dafa jur góor jur jigéen yu takkaloo, ñu tuddee ko wasila. Xaam nag mooy boo xam ne dafa jur moom itam 10 doom, mujj gi daal ñu ne nañ ko boyal, kenn du ko war. Waaye bëri nay firin lool lool lool, dañ la ci jox mu gàtt rek bala mu lay jaxase, bala mu lay jaxase, bëri na firin trop. Yooyu nag xam nga ay giléem la woon yoo xam ne arab yi ci seen bopp ñoo ko créé woon, tuddee ko yooyu ne bii kenn du naan soowam, bii kenn du ko war, bii kenn dootu ko lekkati, bii kenn dootu def nangam nangam. Yàlla na yooyu yëpp ay caaxaan la. Loolu la bëgg a wax. Ba dégg nga wax bi? Gisatuma ko de. Maa jaala deful allahu yàlla yoonalul daal min bahiratin ci bahira, wala saayiba du caage saayiba, wala wasil du caage nag wasila, wala xaamin du caage nag xaam. Yàlla yoonalu ko yooyu ñu ci wax dara dara du ci dëgg. Walakin kay alladina gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu, yaftaruna ñooy duural alallahi waral yàlla alkadiba aw fen, di wax naan yii yàllaa leen ko ci digal te dara du ci dëgg. Wa aksaruhum lu ëpp ci ñoom laa yaqiluuna amuñu xel, ndax lii dañ ko déggoon ci seeni baay, seeni baay di ko wax, seeni maam di ko wax rek, waaye amul cëslaay, amul leerluwaay. Wa ida qiila bu fekkee waxeef na lahum ñeel leen taalaw kaay leen ilaa maa jëm ci la nga xam ne anzala wàccee na ko allahu yàlla ila rasul. Saa boo leen waxee kaay leen ci li yonent bi jàngale mu leer naññ naññ, li fi xaraam leer na, li fi dagan leer na, xaalu ñu am fitu wax ne ñun daal xas bu daa doy nañu sëkk nag maa wajat naa la nga xam ne fekkoon nañu alayhi ca loola aba ana la ñu fekkoon maam ñoom ak bàyyi ñoom di def, ñun daal loolu la ñuy def. Bu dëppoog diine baax na, bu dëppoog diine sin yoon nekku ci. Yàlla ne waaw yéen a ndax da leen di doy noonu rek ngeen topp seen bàyyi noonu? Walaw kaan doonte nekk na abaam seen bàyyi laa yaalamuuna sañ duñ xam dara, doonte seen bàyyi xamuñ dara sax la wala yaxtun duñ gindiku. Sa bàyyi kay boo koy topp day fekk ne fam ka teg fa ka yàllaa kab yenentam bëgg la, waaye yow fa mu ka teg ak la nga koy toppee du ci dara lu diine gërëm, yaa ngi ci njuumte. Ah dégg nga aay ji ñuy baaj wax, Seydina Abubakar daana wax ne nit ñi ñu bëree bëri sànkoo nañ ci aaya jii ndax dañ koy firee nu dul noonu. Waaye man dégg naa yenent bi ne ku gis ci yéen lu bon te soppiwu ko mooy waxu ca, yàlla dana leen mataleel mbugal. Kon ki ngi digle leen lu baax di tere lu bon, waaye bu leen soppi waxu yàlla bii. Waxu yàlla bi mooy lan? Soo digalee nit ñi suñ deful rek am nga droit bañ a diggati, bañ a waxati, bañ a defati dara. Loolu déedéet du noonu. Yenent bi mi ngi fi nekkoon, mi ngi doon wax ñee ngi nangu ñee ngi bañ, li taxoon na mu noppi. Ah kon ña ngay firee noonu déedéet mukk. Mag ñi itam ñi ngi fi nekkoon di digle ñii di nangu ñii di bañ, li taxoon nañu noppi. Voilà ma ngoog wax nañ ci wax ju gudd nag. Aywa yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm yàlla, alaykum garde leen anfusakum seen bopp ci li ngeen xam, ci li ngeen di jëfandikoo, ci lépp lu ngeen di jaar yoon daa. Alaykum anfusakum laa yadrukum du leen wàññi dara su ngeen jubee yéen. Man dal la koo xam ne réer na iza htadaytum, yéen bi juboon na, yéeféeri luñ ko wàññi ci seen réer gi dara. Kon noonu rek la. Comme yow li nga xam leer na, dee ci digle lu baax di ci tere lu bon, yaa ngi jëfandikoo, ku jëfandikoo baax na, ku jëfandikoo yow moom ak weddeem dara la dul wàññi. Li bon daal mooy noppi te nga war a wax, loolu moom baaxul moom. Dégg nga? Kon dee leen digle lu baax di tere lu bon, fii ak loolu nga am rek jàmm di am. Waaye bu loolu noppee am rek jàppal ne lu mën noonu dal. Ilallahi jëm na ci yàlla marji'ukum seen delluwaay yéen ñëpp, fa yunabbi'ukum mu xamal leen bima kuntum ci saabu la nga xam ne nekkoon ngeen taamaluuna di ko fi jëfandikoo. Aaya jooj ñuy waaj wax nee ñu mi ngi wàccoon ci ku ñuy wax Busaylu as-Sahmi, nekkoon mbaa yàlla ci Amr ibnul Aas. Dafa àndoon ak ñaari gaay ku ñuy wax Uday ibnu Buda ak Tamimu Daari, ñuy tukki nag di wayaasi. Ba ñuy wayaasi, Busayli ci boppam dem ba yëg ne am na feebar bu ko dugg.
Feebar boobu ba mu ko yëgee mu yaakaar du ci mucc, comme yoroon na ay matériel ki bagage, mu jël bind benn leetar, bind ci bagage yi mu am yépp, jël leetar ba dugal ko ci biir bagage bi, takk bagage yi, wax ñaar ñim ànd ak: su Yàlla dogalee ma wàcc liggéey fii, bagage yi yóbbul leen ma ko samay mbokk. Yàlla dogal mu wàcc liggéey foofa, ñaar ñam àndagoo nag ba ñëwee gis ci bagage yi benn kaas boo xam ne kaas bi kaasu wurus la, te kaas bi xaalis bu bëri bëri la doon jar. Ñooñu ne comme ñun doo nga fi ne ay mbokk mu xamagu mbokkam xamaguñ naka la ak nan la, nañ jël kaas bi dóor ko, jaay kaas ba tëdd ca naan ci café.